Caatu Kunun la ak Fils de Góor Yombul.
Boobu mbaa juumuñu.
Moo nekk na le.
Caatu Kunun mooy kan? Ku ñuul kii wala?
Waaw, mais ne lee.
Mooy kuy dugg si ah.
Borom ngeen lu weex li.
Waaw, Caatu Kunun.
Moom nag Tëngéej la nekk.
Ah, Tëngéej la nekk.
Tëngéej la nekk. Waaye ndaanaan la. Phénomène la.
Caatu Kunun.
Waaw. Def na benn combat arène fii.
Kii mooy Caatu Góor Yombul.
Caatu, non, fils de Waaw, Caatu Kunun moo nekk.
Caatu Góor, Fils de Góor Yombul. Waaw, aja. Ah, ñoo ngay gungente, loolu gungente la, ña ngay daw. Ma ngay daw Caatu Kunun mi comme xale.
Des fois dañuy bëgg a warante. Waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan. Mais nuyul ma ne ko leen bu Cambérène.
Ne ko réel bu Cambérène.
Waaw, bu Cambérène, champion bu mag.
Ah, kon Cambérène am na ne ko réel.
Waaw, xamoo ko.
Mun naa ko xàmmee bañ ko xam.
Njool la de boo ko gisee.
Kum tuddee boppam ne ko réel.
Waaw, xam naa.
Mbaa moom bëtam yi kii na rek.
Non, bëri moom jëlul moom. Mais champion la, ndaanaan la, mën na bëree.
Ne ko réel.
Ne ko réel bu Cambérène.
Ñoo ngi lay ziar bu Cambérène.
Moom chaque jour.
Ah, kii lu muy def nii moo.
Moom chaque jour des commentaires.
Ay commentaires.
Waaw, mais lam mbër la nag, gëj naa bëree nag.
Aja ne ko réel, ñoo ngi lay ziar. Jëndal café ñu naan café. Fils de Góor Yombul.
En tout cas bi gone ge phénomène la, nañ ko bàyyi xel. Morom ñoom ufti la ak caat ak kat.
Ak Caatu Kunun.
Dina ci géew bi dem ci mukaayam ñëwaat. Caatu Kunun ma nga fa nga xamante ne mooy naa ko defal nii, defal nii, lamb lii la laaj.
Ah, pour leen jox lu baax.
Macha Allah, xale bi dina
ay yéen jàpp leen sànni.
Lamb ji macha Allah. Ko xoolee xam ne def na li mu waroon a def lépp.
Tey sama lay baa ngi toj.
Donc li nga xamante ne moo si des, yaakaar naa mooy mbokk yi ngeen ñaanal ko rek, suñu borom may ko ndam incha Allahu rabbi. Waaw, di leen wax ne làmb sport la, waaye ku daanu rus.
Fils de Góor Yombul la nekk noonu. Mais saaru waga yooyu la may niru.
Saaru.
Waga mooy yoo xam boo yoo xam fa dara faale wuñ dara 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 dara, ay dërkiis. Waaw, mooy waga, waxuma nag day waxuma def kat, je dis bien. Waga mooy boo yu dërkiis yoo xam dara dara safu leen, mun nañ toog une semaine duñ sangu te dara du leen ci fekk.
Dërkiis ak waga, xam naa la.
Loolu ah kon.
Ak maa xam li ngay wax. Ak maa xam li ngay wax.
Xool rek nga ne leen.
Ak maa xam li ngay wax.
Saxel fu mu jëm Feuz. Feuz mi dafa garaaw. Xëy na ñuulaay bi moo ñuulaay bee may nax. Feuz bàyyi ma. Acca ba léegi. Arbitre bi mu ngi leen di wax lu lamb bëgg ak lamb bañ, waaye arbitre bi ni muy comporté wax ak ni muy waxee dafa may niroog Malick Ngom. Xaw na ma niroog tuuti Malick Ngom. Waaw, non, ak tamit façon parler bi.
Ne ko bu kaama nee na kosu karkat.
Waaw.
Baax man la doomu yaayu Valdo.
Eh, xam naa ko, xam naa ko, nee ko réel, nee ko ziar naa la.
Xam nga ko.
Waaw, xam naa ko, waaw. Nee ko ziar naa la, namu naa la. Arbitre sifflé na génn seen diggante. Fils de Góor Yombul ak Caatu Kunun.
Ak Caatu Kunun, waaw.
Acca ba léegi leyaatoo bi, waaye nag fi mu toll nii bëre bi mooy gën a déggoo, ku ci gën a gaaw rek mën naa jël sa tànk morom.
Ñaari
Doxee na, waaw, ñaari ñoor lañ doxee nañ latéral.
Combat bi passé 1 minute la bëree.
Waaw, kon tey nag ñu xool ko, ñu xool ko, mais Caatu Kunun mi am na mbër bu may niroo de. Ah, xàcc na, door na, xeex, ah xeex, waaye ah Góor Yombul, Caatu Góor Yombul jàpp na, ah rëcc na ko. Fils de Góor Yombul nag dafa mel ni Caatu Kunun ngembam bi jàpp ci moom day métti, waaye jàpp ci day xaw a métti.
Ah, ma ngi génnee loxo bi, waaye ah, fi nga teg loxo bi baaxul.
Caatu Kunun mooy bëree.
Caatu Kunun ak ki nga xamante ne nii mooy Fils de Góor Yombul. Ah, Caatu weñ na ko. Aca ba léegi Caatu Kunun, ku ci nekk am na benn ngemb. Caatu Kunun ma ngay door, door ay uppercut pour mu sigi, ma ngay door. Ba léegi Fils de Góor Yombul li nga écarté bëri na. Caatu Kunun ma ngi door ay uppercut pour mu sigi. Ah, bal na ko, naax na ko, lonk na ko caxabal mu rëccaat léegi léegi. Fils de Góor Yombul moo lonk léegi caxabal, waaye gëmu ko, lonkaat na ko caxabal, yëg na ko. Waaye façon caxabal bi boo ko lonkee da ngay bàyyi fi nga jàpp, nga wàccee sa loxo si genou bi comme Diop de li mu def Liss Ndiago.
Waaw.
Caxabal yi yooyu ñoo koy yeggali, mais loolu bërekat moo koy am.
Waaw, caxabal daa noo koy àggalee de.
Waaw, non, ak façon caxabal yi.
Des fois nga caxabal mbër Waaw.
Bu dee boo yóotu. Da ngay wàccee sa loxo sécurité ko, mais boo xam ne dafa normal boobu buy dal la ngay toog, mooy boo Ada Fass defoon na ma seen boobu jarul wàccee loxo. Acca ba léegi jàppante, rof na ko caxabal, génn na. Caatu Kunun tey.
Génn na saako yi tey.
Lambam da doon gaaw de, waaye tey
Waaw, non, waaw, parce que lamb bu nekk ak li Waaw, waga la am, waga la.
Waga la am, waga. Waga la.
Kii boo ko xoolee njàpp bi sa nga xam ne waga la.
Mais booy bi il est.
Mooy ñu di toog di sànni seen yaram bi, sànni gauche, sànni droite.
Waaw, arbitre, waaw. Aca mu ngi noonu, arbitre sifflé waat na.
Te wane ma nag xam nga nee nañ géej waaye dëkk, waaye boo demee sax, boo demee marché bu bees sa dëkk.
Mën naa nekk de.
Xam nga marché bu bees moom boo gën a ës géej waaye marché bu bees sa dëkk.
Ah waaw, aca ba léegi, aca xeex xeex xeex, ma ngay xeex. Fils de Kounoune rocceeku na, waaye da ko dëbb bal, dëbb na ko col, wommi na ko, rof na ko caxabal, boo bi sotti na ko, da koo yëlëb, loolay yëlëb.
Kosu meema jël supporter.
Mbooloo bële du topp ngaaka de, ku munul bëre du nga topp, mais li ma gën a neex mooy da koo yëlëb, loolu lay yëlëb. Laa ilaaha illallaah, mbooloo bi lan la? Ndoy moo ko yor, Ndoy ko yor. Boy kay, boy da nga réew yow. Boy bi dafa, il est dangereux. Waaw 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 waaw, ma ngay jaw, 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 ma ngay jaw. Ah waaw, dem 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 boy. Boy.
Waaw.
Loo bokk ak Aliou Fat Fat?
Man jàmbaar laa, bokkuma kenn. Kunun laa dëkk. Dëkk waay jàmbaar yi.
Xam nga wax la loolu.
Waaw.
Da ngaa muus comme Aliou Fat Fat.
Dama mën a bëre.
Te da ngeen niroo.
Saa dama mën a bëre. Billaay dama fooyee bëre.
Mais damaa gis ci biir ndoxtu bëre bi.
Waaw.
Mu yéeg la.
Waaw.
Dëbb la bal.
Waaw.
Nga daw dàq ko.
Dama mën a bëre saa.
Nga bàyyi ko ba muy génn nga yëlëb ko.
Maa ngi gis. Saa dama fooyee bëre. Wër na maam Jaara Buso. Di ñaanal tamit 4 far suba daa war a bëre 4 far. Yàlla saa borom may ndam. Malick Niang yàlla saa borom ma.
Wala moo tax sooy bëre nga nekk à l'aise.
Man dama xale laa. Dama gëm sama liggéey. Gëm sama sport. Noonu la demee nag.
Boy.
Waaw.
Bi mooy sa ñaata combat?
Trois combats, trois victoires. Lamb dama bàyyi xel. Suba suba sigil sigil sigil. Ah boy, ah boy boobu bébé la teg naa si. Buri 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 naa. Ah bébé la ku daan doxal naa. Ku daan soxlaa ma la eh. C'est moi. Di nekk man maa mën a bëre. La fa bien préparé de Kunze.
Te yaa ko fa am. Mais boy bi il est dangereux.